Ah, bokki amateur yi, Diouf Production ci njiital Mor bu Parcelle moo fas yéene amal un grand gala de lutte le 28 juin ca Arène nationale. Choc de géants, choc de titan. Jordan mooy jàkkaarloo ak Obali. Drapeau monsieur Go Faye, borom mouvement Réaction, futur maire des Parcelles Assainies, en route vers les locales de 2027. Combat spécial ba, mbir mi bu Yoff moo fay daje ak Caatu Jolof bu Jolof. Onde le Fou numéro 2 war fa bëre ak Lamsar 2 Ndakaaru. Bébé Fallou war fa daje ak Cikiri 2. Kang Kang bu ndaw moo fay bëre ak Caatu Embuscade. Fils de Ndiébé war a jëflante ak Sakambër. Calcio numéro 2 war a daje ak Patron Ndiago. Zal Siteu war fa bëre ak Takké Seras numéro 2. Doomu dëkk bi moo fay daje ak Cuqumu ndaw. Doomu Lewna war a daje ak Caatu Daaru. Bés boobu nag, benn télévision du ko wone. Pay-per-view lay doon ci seen affiche.com. Bu dee Sénégal, 3000 francs. Bu dee diaspora, 5 euros 99. Sponsor leader bi mooy 1xBet. Yeneen sponsor yi: boisson énergétique Yewi Énergie, Tampico, Boisson King, assistance maintenance équipement électronique amee. Dugg bi nag yomb na lool. Supporter 3000 francs, loge 5000 francs. Kon amateurs yi, noté leen ko. Diouf Production moo ñëw ak un grand gala de lutte le 28 juin, Arène nationale. Choc de géants, choc de titans. Jordan, Obali, drapeau monsieur Gofay, borom mouvement Réaction, futur maire des Parcelles Assainies.
Yéen waa Sénégal, déglu leen bu baax. Ndoukoumane Group indil na leen ay karo yu ngeen musta gis, ci baax, ci rafet, ci qualité, ci garantie ak dëgër. Ay carreaux de faïence premier choix venant d'Espagne, carreaux yu dëgër te am garantie, am dimension yëpp nag, bi ci gën a ndaw ba bi ci gën a mag, 128 ba 280, ak ay prix yoo xam ne du ngeen ko dégg feneen. Carreaux yi Ndoukoumane di jaay mooy carreaux yi ngay jënd ba pare am tiyaaba. Waaw, déglul ma wax la. Ndoukoumane bi ñu dajalee xaalis pour yóbbu ko daaruy Kokki ngir dundal dongo yi, xaalis boobu la ñu jël jëndee ko ay carreaux di ko jaayaat ñi soxla tabax. Ngir carreaux yooyu, buñ ko jaayee, bénéfice buñ ci mënti am, dañ koy delloo ca daaray Kokki di ko dundalee dongo yi. Jàppal ne carreau boo jënd, bokk nga ci li contribuer ci jox dongo yi añ ak reer ak ndekki bés bu jot. Te liy taxaw loolu mooy wajaayidu dépense weer ak morom ma rek day nekk 89 millions de francs CFA. Donc booy jënd carreau, bëgg mu rafet, bëgg mu dëgër, bëgg mu garanti te bëgg cee boole am tiyaaba, xam nga fi ngay dem. Wooteel gaaw ci 77 637 84 97, 77 644 04 22. Ndoukoumane Group, nga jënd carreau pour tabax, ñu livrer la ko gratuitement, nga am carreau yu dëgër, yu rafet, yu garanti, ba pare am tiyaaba. Foo koy amaatee feneen fu dul ci ñun?
الصابرون. صدق الله العظيم.
TapTap Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor. Ak seen code promo Lutte TV, TapTap Send may na leen 10 dollars ci seen yónnee bu njëkk. TapTap Send, yónnee bu gaaw te wóor.
Ñoo ngi nii toog ak Père Alaaji Kan di papa Reug Reug. Gannaaw ba nga xamante ni ñàkk a déggoo, réeroo amoon na seen diggante ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo leen joxoon avance di waa Alburax. Ci diggante bi seen beneen combat taxaw, mu dox ci seen diggante ak ki nga xamante ne moom mooy Émile François Gomis. Tey nag toog waxtaan am, ñu bari seq ko ci waa làmb, ku ci mel ni Tefa Gueye, ku ci mel ni Fallou Ndiaye promoteur, ku ci mel ni Bada Dione, waaye ku ci mel ni aussi Père Ngagne Diagne ak Baye Ndiaye estafam, Mansour Ba ak estafam. Mu mel ni toog waxtaan boobu noonu déggoo am na ci ba ki nga xamante ni moom mooy Alburax Events libéré nañ ki nga xamante ne moom mooy Reug Reug pour mu dem bëreel jàmbaar digganteem ak Franc le 31 janvier 2027. Léegi nag mën nañ jàpp ni loolu mooy combat bi nga xamante ni moo taxawagum wala boog moo jiitoogum. Bu ci Reug Reug jógee ak résultat bu mu ci mënti jëlee, dafa war a bëreel waa Alburax fin de saison. Waa Alburax aussi bari na loo xamante ne wax nañ ko mu ngi suñu première vidéo bi que ni ñoom Reug Reug mën na bëri sax ak beneen adversaire bokkul ak Ama Baldé. Waaye de toute façon li ci am daal mooy juboo am na. Kii nag mooy Père Alaaji Kan di papa Reug Reug, ñu war a waxtaan ak moom ci déggo bi nga xamante ne am na seen diggante ak waa Alburax. Dama lay nuyu Père, bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan.
Waaw, maa ngi lay fay, Lamine. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si yonent bi, bi yeboo ñu ne alhamdulilahi rabil alamin.
Parce que vraiment affaire bi taroon na trop si ñun, metti woon na trop. Di nuyu monde entier nag, di si diaspora ba, waa Sénégal yëpp. Au nom du Reug Reug, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant, te xam ne bu yeboo ñun ñëpp ñu ànd ne alhamdulilahi rabbil alamin. Parce que problème amoon na, du ma wax mu problème amuloon, problème amoon na, mais Yàlla def na jàmm ba médiatiser nañ ko, ñu toog daje ak ay borom xam-xam, ñu toog kenn ku ne indi sa camp, ñu toog waxtaan ba Yàlla def si jàmm, ba waa Alburax nangu nanoo bàyyi suñu combat ak Franc pour mu am. Kon loolu dañ ciy sant Yàlla. Di gërëm nag waa Caaroy Géej yëpp yi nga xam ne vraiment man maa leen waxoon ne bu leen duggagul mukk di wax dara si combat bi. Coow amoon na nag, mais léegi coow li lijjanti leen ko ba mu leer nañ. Yàlla def na suñu combat ak Franc moo am. Waa Alburax bàyyi nan ban bëre ba pare ñu jàppal ñu dat. Kon ñu ngi leen di sant si grandeur gi nu am, muy Baye Ndiaye, Aziz Ndiaye, grandeur gi nu am, mais grâce ak Bada Jonn. Kon Bada Jonn ñu ngi koy gërëm, di gërëm Tafa Gueye, di gërëm Fallou Ndiaye, di gërëm Ngagne Diagne ak sama staff ñi ma àndal, parce que Pala Diop ñëw na, Mor Sène ñëw na, Layti Sène ñëw na.
Fallou Ndiaye.
Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax.
Ok.
Di leen sant.
Di leen sant.
Waaw.
Ban leçon ngeen tiré ci lu mel nii?
Waaw, tiré nañ ci ay leçons yoo xam ne après loolu potam biir néeg la, parce que suñu demee avant ñuy ñëw fii ak booba ba léegi toogul, parce que démb ñu ngi woon kër Aziz Ndiaye di waxtaan ak moom, parce que man xamoon naa ne làmba am na coow, te làmba dafa baaxoo coow, mais ci toog waxtaan lay mujjee. Ban nee làmba rek la ànd ak coow. Làmba ku ci bañ coow bu yóbbu nga génn ci. Làmba ak coow moo ànd, mais solution day am, te Yàlla def na solution am na. Kon ñu ngi sant Sénégalais yëpp.
Ndax d'accord woon ngeen ni yéen yéenay fautif yi?
Waaw, xam nga.
Yéen def erreur.
Waaw, loolu grandeur Aziz laay wax, grandeur Aziz laay wax, parce que bu Aziz jàppoon fu mu jàppa it erreur day am, te boobaa ñun ñooy doon fautif. D'accord nan na ñun ñooy doon fautif.
Très bien.
Mais sant nañ Yàlla bu baax bi Aziz amee grandeur, nangul ñu ñun suñu fautif ba tax mu bàyyi lépp lu mu jàppoon. Kon ñu ngi gërëm Sénégalais yëpp, di ñaanal jàmm Sénégalais yëpp, vraiment di gërëm waa Caaroy Géej yëpp, di leen sant nag, di wax ne vraiment suñu combat ak Franc taxaw na pour képp ku dëkk Caaroy di bëgg Reug Reug, di bëggee Reug Reug, ak waa monde entier ak waa diaspora bi yëpp, ñu ngi préparé wu suñu combat ak Franc, di ñaan Yàlla, Yàlla may nu ci ndam pour ñëpp préparé wu te xam ne am nañ bés bu rëy.
Loolu dinaa ci ñëw léegi. Ndax lu mel ni dina leen dalati?
Waaw, non, xam nga làmb moo baaxoo coow, wax naa la ko léegi.
Non, pas coow li quoi, jël avance leeragul, xamoo fooy dem nga dem jëli beneen avance.
Mbër day jël quatre avance, gis nañ fi lépp. Mbër jël na fi quatre avance, mbër jël na fi trois avance, mbër jël na fi deux avance, mais réeroo moo amoon rek, te ci biir réeroo bi xëccoo am na, mais Yàlla def na ci solution. Kon dañuy ànd sant Yàlla la.
Mais yow en tant que cerveau nga am poulain boo xamante ni marchandise bu jar la ak lu mën a xew, lamb lamb moo bëgg Reug Reug, Reug Reug aussi bëgg lamb, respecté lamb. Yaakaar naa ne jël ñaari avance, ñetti avance, pour man sax du intérêt Reug Reug. Est-ce que yéen staff bi fas ngeen yéene toog ci waxtaan ci mu concentré wu ci làmb, di def combat par combat, avance par avance?
Waaw Lamine, ñun suñu làmb boo jàllee ci ginnaaw tuuti metti woon na trop, parce que avant ñuy def MMA bi, suñu combat ak Boy Niang dara umpule ji, fu ñu dem fu ne ànd nañu ak yow, ànd ak Makan la ca xewoon yëpp dañ ca doon dégg yëpp. Dem naa ba man mënuma woon a dem stade parce que góor laa, xajuma ci gàcce. Combat bi ñoo Boy Niang yàgg na, Reug Reug dafa ragal, Reug Reug dafa daw, lu ne déggoon nga ko ci jamono yi. Kon ñun bu ñu defaroon na teg ànd ak suñuy mbokk ak suñuy dëkkandoo ak Sénégalais yëpp di làmb ak Boy Niang ba Yàlla may nu ci ndam, kon dañuy firi ñun te xam ne lii rek lañ bëggaloon Sénégalais yi. Te ban demee di xeex champion du monde it pour Sénégal moo nu taxoon a jóg.
Dëgg la.
Ban demee ban perte yi dañoo ànd xam ne Sénégal lañ doon xeexal, bu nu perte Sénégal moo perte. Boobu beneen level la, dañ koy teg de côté. Mais bu ñu ñëwee ci làmb, demoon nañ ba naan Reug Reug dafa bëgg a bàyyi làmb ak dafa bëgg a dem ci MMA bi, mais Reug Reug mbapat la jëkkee, te loolu sens la, mérite la ci Reug Reug mu def mbapat, def arène, def MMA. Kan moo représenté Sénégal ci làmb si MMA ci fi Reug Reug tolloon nga toll ko ci Sénégal? Amul. Kon loolu point la boo xam ne dañ ciy sant Yàlla, di ko ñaanal Yàlla nag. Xale la, deret xale mooy daw, fuggu xale la yor, mais ñun staff bi ñooy gën a waxtaanaat, xool ñun koy gën a encadré waat, te xam ne lu mënul ñàkk mooy am.
Léegi ndax Reug Reug fii ba muy bëre combat bi mu ameel waa Jàmbaar, ameel ko ak waa Alburax, ndax dina fi defe jiwaat MMA?
Déedéet,
Tant que bëriwul combat bi du def MMA.
Ma ne dama yàgg a wax ne bala ñoo jël beneen combat dañu bëreel waa Alburax. C'est que diggante bi li ci xew jarul ma koy détaillé. Danoo dem ci waa Alburax, ñu waxtaan ak ñoom. Wax ci nag dafa desee leer foofu, moo waral tax lii am am. Mais ñun tiré nañ ci ay leçons te xam na ne lii beneen yoon dootul am. Moo waral tax erreur bi am fi. Mais man gëm naa ne bu ñu jógee ci Franc, waa Alburax la ñuy jël.
Xam nga nu ngeen nar a jógee ci Franc, man daal ci père, man père, xam nga nu ngeen nar a jógee ci Franc daal, looloo ma jaaxal man.
Lamine.
Man tax mu jàpp sama bopp bi nii rek ak sama sikkim bi.
Lamine.
Waaw.
Lamine, ñetti yoon laa la woon.
Waaw.
Ñun ñooy làmb, ñun ñooy làmb.
Ah.
Ñun ñooy làmb. Bu ñu jógee ci làmb dootul saf dara.
Borom ligne droite bii.
Ñun ñooy làmb. Avant muy doon ligne droite, ñun ñoo nekkoon ci digg route bi daw.
Njaago or bi ñëw na.
Ñun ñoo doon daw normal.
Kum jàpp nga xool fooy tëdd.
Ñun ñooy làmb, Lamine. Nangul nan ko ak champion, nangul nan ko ay def-defam ak i jaar-jaaram.
Waaw, waaye le 31.
Champion.
Waaw.
Champion lay dajal. Soo ne njaago or bi, njaago or bi du daje ku dul champion. Te combat bi Sénégal ñoo ko bëgg.
Waaw.
Ba waral tax may gërëm Baye Ndiaye, di gërëm Aziz Ndiaye. Grandeur bi ñu am ba tax ñu bàyyi seen bés, moo xam nañ bés bi bi jàmbaar tëgg, xam nañ ko bu baax a baax.
Kon bés bi ku dul jàmbaar toogal sa kër.
Déggoo li ma la wax, Aziz, toppal ci ginnaaw jàmbaar, nga jàppale jàmbaar ci bés bi.
Lamb ji supporter bu dul jàmbaar sax na toog këram.
Waaw, ñun ay lébu lan. Fukki penc ak ñaar yi, maa ngi leen di yëgal ne la suñu combat ak Franc taxaw na. Aziz nag def na grandeur, bàyyi combat am ak Ama Baldé.
Léegi looy dalal xelu supporter yi?
Waaw, di leen gëmloo ne leen ñu waroon a dugg te ma tere woon leen a dugg, ñoom ñëpp nañ gëm ne Aziz def na grandeur, dellu na ginnaaw, bàyyi suñu combat ak Franc, ñu bëre pare di ko soog a bëreel. Kon yéen ñëpp maa ngi leen di santaloo Aziz Ndiaye, di ko gërëm mook Baye Ndiaye.
Li ma lay laaj ak li nga wax lii du benn de.
Te loo may laaj?
Lan nga leen di dalal ne seen xel ci Émile François Gomis?
Waaw.
Borom 16 combats 16 victoires.
Waaw, ñun ñooy làmb. Ñun ñi ma solo daanu yëpp, ñun ñoo leen daan.
Le 31 janvier.
Ñi ma solo daanu, wax bi du gan ci seen nopp. Xam nga nee naa la ci Sénégal, Reug Reug daan na mooy événement, mais Reug Reug daan na du événement. Ñun ñoo def lu kenn deful ci làmb. Elton tolloon na ci làmb foo xam ne kun ko jox mu wàññi. Gris 2 boo ko laajee lu ko leen xarit si àddina mooy sama combat ak Reug Reug. Ku ko yeb ku ne Reug Reug tax mu yeb. Te Gris 2 champion la, ñu nangul ko ak champion. Xoolal li mu def ci ginnaaw Reug Reug booba léegi, ku ko fi def? Te ba kër Reug Reug daanee ba léegi, kenn ñemeñu ko jël.
Waaw, benn defet la am.
Waaw, te kenn masu ko woon a daan. Elton kenn masu ko woon a daan. Nangul ñu sunu champion, ñun nangul nan njaago bi ak champion, nangul nan François Gomis ak champion, waaye champion champion lay dajal.
Te le 31 dañ ko tël.
Waaw, ñun ñooy làmb.
Père nag, ñun ñooy làmb rek doyuma, dama bëgg nga wax ma lu dara.
Waaw, bu ma leen nee ñun ñooy làmb.
Ah.
Fépp la ñuy làmb, fépp lañ koy làmb, fépp.
Muus bi day ñëwaat.
Déggoo loolu, Xaadim Njaay laa la koy bàyyal. Xaadim Njaay laa la koy bàyyal.
Waaw.
Xam nga newoon muus bi day ñëw, nee na beneen yoon bu ñuy ñëwaat ay xaj la ñuy indi, mais loolu Xaadim Njaay laa la koy bàyyal, parce que man it papa ji dama kaa séddoog ñu baree bari. Kon li ma ci xam te war ko cee wax, loolu laa ci wax. Mais nag li ci des mu ngi ci loxo Xaadim Njaay numéro 1.
Jërëjëf.
Suñu combat ak Franc nag taxaw na.
Waaw, kontaan ci yow.
Waaw, jërëjëf.
Yéen waa Sénégal, déglu leen bu baax. Ndoukoumane Group indil na leen ay karo yu ngeen musta gis, ci baax, ci rafet, ci qualité, ci garantie ak dëgër. Ay carreaux de faïence premier choix venant d'Espagne, carreaux yu dëgër te am garantie, am dimension yëpp nag, bi ci gën a ndaw ba bi ci gën a mag, 128 ba 280, ak ay prix yoo xam ne du ngeen ko dégg feneen. Carreaux yi Ndoukoumane di jaay mooy carreaux yi ngay jënd ba pare am tiyaaba. Waaw, déglul ma wax la. Ndoukoumane bi ñu dajalee xaalis pour yóbbu ko daaruy Kokki ngir dundal dongo yi, xaalis boobu la ñu jël jëndee ko ay carreaux di ko jaayaat ñi soxla tabax, ngir carreaux yooyu buñ ko jaayee, bénéfice buñ ci mënti am dañ koy delloo ca daaray Kokki di ko dundalee dongo yi. Jàppal ne carreau boo jënd bokk nga ci li contribuer ci jox dongo yi añ ak reer ak ndekki bés bu jot. Te liy taxaw loolu mooy wajaayidu dépense weer ak morom ma rek day nekk 89 millions de francs CFA. Donc booy jënd carreau, bëgg mu rafet, bëgg mu dëgër, bëgg mu garanti te bëgg cee boole am tiyaaba, xam nga fi ngay dem. Wooteel gaaw ci 77 637 84 97, 77 644 04 22. Ndoukoumane Group, nga jënd carreau pour tabax, ñu livrer la ko gratuitement, nga am carreau yu dëgër, yu rafet, yu garanti, ba pare am tiyaaba. Foo koy amaatee feneen fu dul ci ñun?
الصابرون.
صدق الله العظيم.